Combat sax pour nga entraîner, gars yi ñi nañ problème.
Da koy coof rek la.
Non, loolu jeex na, instant yi maa ngi ci de. Jàmbaar yi dañ maa sas de, parce que ndam tamit neex na de.
Ndam neex na de.
Xam naa li muy saf.
Xam nga li muy saf.
Ñam naa ko, bàyyi naa ko, amul fenn, moom laa waxoon de.
Ah.
Waaw, day daw rek nag, na ma jaay xaaral.
Mais est-ce que Bou Siteu du risque tamit?
Non, man ta nekk risque ci man. Ci ñami laa jóge, ñami tax bëri ñami ñami. Moom xam na li ma koy wax, du risque de.
Ah.
Risque bu dee risque rek, risque la ci moom. Pour bu yow man tamit mooy loolu.
Kon risque buy am si Bou Siteu lay amee.
Réeral góor bilaay walaay. Buy am rek ci moom lay am.
Dëgg la.
Barki borom daaru.
Macha Allah.
Bilaay walaay bi.
Xaadim Anta kii ak Bou Siteu.
Non, combat bu neex la.
Canada.
Siteu Faramaren Bou Siteu.
Waaw.
Le deux Siteu.
Waaw.
Moo ma gënal kaay lekk de.
Ah.
Ñaari Siteu.
Bare Siteu bi la ñuy xool quoi.
Waaw.
Loolu moom nañu ko bës may rek.
Léegi da ngeen may may rek ma dugal bu ñu jéem a waxtaan ak moom tuuti bu dee disponible na. Allo, salaamaaleykum bu.
Waaw, Boucar.
Bu, maa ngi lay ziare.
Mais Boucar, bëggee naa la, Boucar.
Bu, mbaa dérangé wu ma la?
Waaye non, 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 nice.
Bu, maa ngi nii, yaa ngi plateau, yaa ngi Lutte TV en direct sax, nga baal ma.
Ndeysaan.
Dugal naa la te tàgguwu ma la, mais dama jàpp ne yow ci kër gi nga bokk rek.
Non, man ci kër gi laa bokk, maay ambassadeur Lutte TV.
Yaay ambassadeur Lutte TV, noonu la demee nag.
Maay ambassadeur Lutte TV.
Dañ fi am nag benn gan.
Waaw.
Nee na bëgg-bëggam yëpp mooy laalanteeg yow Canada.
Ah.
Muy Siteu Faramaren, nee na yaa koy naan si borom cuuc ak borom nen ak te noonu leen loolu yëpp da ko métti.
Kooku jaay ko du cuuj la.
Déet waay.
Kooku jaay ko du cuuj la.
Bu ma la jàppee dinaa la defee de.
Non, kooku jaay ko du cuuj la, kooku déggu lu ma la.
Waaw.
Kii bu ñu yóbbee Canada laa la.
Waaw.
Dama koy def lu métti, dama koy tegal xut bi.
Ak seddaay bi foofu.
Nee ko bii du wes wes de.
Ah, moom nee na bii du wes wes de.
Non, nee ko kii gaa, nee ko niveau yi bokkul yow.
Ah.
Man instant niveau international laa yore.
Ndeysaan.
Non Boucar, yow xam nga ne léegi Boucar, Bou Siteu nekkatul ku ndaw si réew mi.
Léegi moom international nga moom.
Non, léegi Bou Siteu international la, maa ngi nii war a dem Paris le 2.
Le 2 mai, waaw, ndeysaan.
Waaw, xam nga tey de leen waa Paris ñu ngi xaar Bou Siteu le 2.
Mais bu.
Ma war a tëj stade bi.
Ñëpp a ngi lay xaar.
Mais
Ñëpp may xaar, diaspora bi ñëpp, àdduna.
Waaw.
Xoola, di nga fa gis sax ay maire.
Ndeysaan.
Ay pa ak ay maire sax yoo xam te ni maanaam Bou Siteu rek la ñuy xaar biir Paris.
Ndeysaan.
Pour mu ñëw tëj stade bi.
Ndeysaan, dañ bëgg nag bu ñu jógee Paris.
Waaw.
Parce que dégg nga Beuz nee na Canada bi mois de juin la, daanaka un mois lay rawante.
Paris bi maa ngi fi biir, ndax waa Paris ñoo may xaar.
Canada bi bu ñu jógee Paris, Canada lañ jëm.
Bu jamono ji li may daj.
Canada bi mois de juin la, un mois la rawante.
Léegi moom Canada bi xaama dimbali ko rek, comme que moom musul voyage yi te dama koy dégg mu naan muy jàmbat voyage yi, léegi jël naa ko pour Canada.
Nee na passeport bi génn na fi mu toll nii moom.
Boy amuñu passeport, boy ay extrait lañ yor.
Ay extrait de naissance.
Boy amuñu passeport. Boy ay extrait lañ yor di am passeport.
Ndeysaan. Ndeysaan, xaaral ma jox la ko ngeen wax une minute rek, après ñu continuer. Am waaw.
Waa champion bu.
Waaw, mais naka
Jàmbaar ji di la féliciter ci victoire bu rëy bi nga jóge.
Waaw, yow xam nga ni sama victoire.
Xam nga man jàmbaar laa te ma bëgg a bëre ak jàmbaar, yow xam nga jàmbaar nga.
Félicité ma ñàkk maa félicité, tapet nga laa la wax.
Non, man tapet, yow xam nga ma, nee naa la bii du wes wes, yow dama la ci gën a bon.
Félicité nañ ma.
Bii taalibe Bamba bi la, man bu ma laalee geresu gaynde, lekk ceebu dëj, lekk ak naan rek laa la dul def.
Looy ñaan Yàlla ba micro bi yóbbu ñu Canada laa la wax, xoolal ma cif la cif yi métti biir Canada.
Bilaay walaay, ngeew yi bàyyi la français yi.
Xoolal.
Ëppale woo ma fa dara.
La Canada.
Déggoo ma de, barki dem rek la benn wes wes jël sama numéro, dama lay bége. Bu nu demee nga xam ne lépp dëgg la, lekk ak naan rek laa la dul def. Nee naa la bii du wes wes. Tàngi amul vol am loxo yi amul anti vol, tàngi amul ciment, léppay jóg. Yow MMA, king boxing, lu nu dem maa la ci man, yow xam nga li ma lay wax.
Ma yow xam nga ni king boxing moom maay seen champion de du monde.
Ah, loolu nga foog rek.
Ah, bu def na kickboxing te defoo kickboxing.
Dinaa ci dugg te duma nii, loolu nga foog rek. Da ngay naxante king boxing. Maa la ci yéem nag. Jamono ji dama am jën jàmbaar ju may wéetal king boxing, mu may jàngal affaire yu garaaw. Tey rek laa jóge école police. Booy bés bu ma la yeewee. Man ci xut bi laa juddoo nag. Nee naa la bii du wes wes. Man ci xut bi laa juddoo de. Ma su ma bëgg lu yomb.
Ragal nga tapet bu mag.
Tapet la. Loolu nga foog.
Ne ko rendez-vous.
Wala tàncee di nga xam ne.
Incha Allah rabbi Beuz dina taxawal combat bi.
Waa rendez-vous ba Beuz taxal combat bi, nga xam ne lépp dëgg la. Instant yi passeport bi génn na, du ma la mooy de. Billaay walaay, déggoo ma de, teel a nen nen guddee nen nen. Boo ko jëlee ginaar yi du la gën a mën a nen de. Waaw, maa ngi jaay cuuj yeeg nen yi, lu ma am dugal sama poos bu. Réew mi daa tëradi.
Mais al voilà, alma laaj bu.
Jaay ko du cuuj nga doo tuus.
Voilà, léegi keroog dama gis my solution kii solution my life.
Nee na sa waay da doon jéggi am ku mu doon dimbale ba tablette yëpp daanu toj.
Bilaay wala.
Waaw.
Te yow nag am da nga nekk ambassadeur bu mag foofu.
Moo ma catu.
Faaw nga jàpp si.
Waay yow.
Moo ma catu.
Waaw, faa nga jàpp si.
Non, faa ma jàpp si, gis naa ko, maanaam moom.
Waaw.
Na utaat beneen liggéey bu gën a dëgër, na dem jaayi bëy.
Jàppoo ci nag benn bët nga ma xoole.
Moo tax du am poids, gisoo ko.
Tem nga ne jaaykatu cuuj ba na ni cuuj yàqu na.
Ah.
Mooy cuuju la, maanaam moom yéegu.
Dégg naa lépp li nga wax.
Ok.
Xam nga làmb ji day am yéegukaay, moom yéegukaay bu neex la.
Moom mooy guy guitare gi.
Maanaam moom mooy yéegukaay si boy yi, moom mooy yéegukaay.
Instant yi daal ci ndam nga toog, ci ndam laa toog.
Kon baax na, maa ngi lay bëggee.
Jeex na bi Bougar, kontaan naa si.
Kontaan nañ ci yow Bou Siteu.
Boo ko jëlu rek da ngaa ragal.
Ah, Bou Siteu, li mu wax leer na de. Nee na nga jaayi bëy. Nee na jaay neen daa yomb quoi, nga jaayi bëy.
Ne ko xar laa jaay ci tabaski gi.
Xar ngay jaay.
Waaw, magi bëy.
Mais li mu wax kon fi mu toll nii leer na.
Ah, moom bu yàqu.
Pare na pour yéen ñaar Canada bi.
Barki Sëriñ Bamba, pare naa fépp ngir boromam. Billaay walaay, lu man Bou Siteu fu ma ko am baax na. Bu ñemee sax après dama koy mayaat arène nationale.
Nga may ko revanche.
Barki Sëriñ Bamba. Dama koy duma fee.
Waaw.
Ñëwaat ci digg arène bi mu xam ne arène bi samay rawaan dañoo juboo, ma dumaat ko fa.
Mais moom nee na bu xut bi la la nar a andi de.
Ne ko ci xut bi laa juddoo, xamuma te noonu ma may lool ba nu dem ci ba ñëw.
Ah.
Maa ko gën a dof de, wax jeefi ne.
Xaadim Anta, daa mel ni buure li mu wax leer na moom, wax ci farankulaayu na.
Waaw, kon kay ku bëgg ku la wétali moom.
Waaw.
Ak ku bëgg foofa naan.
Waaw.
Yaakaar naa tëjal néeg buur leen bool léegi. Loolu Ibrahima Faye.
Tëjal bunt bi du leen boole.
Waaw, bu may dem sax ci gi ngeen may jox paquet ma yóbbaale.
Waaw.
Xam nga man gaynde la.
Ci métapo bi.
Métapo bi nga xam ne man la sama waay.
Énergie bi, waaw, da ngay gën a am.
Gisoo.
Non, dama koy laal.
Gisoo sa waay moom lay naan de.
Voilà, mi ngi noonu.
Moustapha ñoo bokk koñ. Dafa am combat sax, yàlla na ko yàlla defal ndam.
Te yéen a bokk koñ. Waaw.
Combat bu ma am def naa ci vidéo dem la ma mag ji doon wax, dafa am combat MMA ci kaw.
Ndeysaan.
Di xëccoo benn champion, yàlla na ko yàlla may ndam, Moustapha Diakhaté.
Ndeysaan.
Muy jàmbaar ci biir jàmbaar yi, nekk doon MCB, nekk Baye Fall. Bi mu ñëwee li mu xat-xat dem na Touba ziyaare ji.
Ndeysaan.
Waaw, jàmbaar la quoi, Baye Fall la.
Jàmbaar la.
Moom nga xam nga xeebul kenn.
Am na ku may message nii tam, daa mel ni ñaar am na fu ngeen mbëkkante woon de, nëpp.
Ndëpp.
Waaw.
Waaw, ci Ousseynou Laay.
Waaw.
Ousseynou Laay defal na affiche ak lépp. Woo naa Assise, waxaale wut ak moom te mooy loolu.
Ah.
Waaw, bu bëggee combat bi nag wax ak Assise.
Na waxaale.
Xool lu jaadu, sama mbokk mboor mboor la.
Waaw.
Duma ko gaañ, duma gaañ ndëpp, ma dogli ko.
Siteu.
Ndëpp Ma dogli ko.
daa mer de.
Ah.
Booy naa geer ak ñoom de, barki Ahmadou Bamba mi ma yaakaar, sama sëriñ ak yi. Booy naa geer ak ñoom. Ay Bou Siteu, ndëpp, ay ñami-ñami.
Waaw.
Booy yëpp daa leen defee. Ay maas piison xaw ma ay.
Diop Pison.
Diop Pison xaw ma.
Jaaykatu Pison bu mag champion la de.
Ak Njamala.
Ak ñamala.
Njamala, dama dégg reporter bi ne saful daraay mbër, dama bëgg mu mbër, xanaa gisoo taay li may bàkku.
Ak Mass Bantamba.
Maas Bantamba sax naa ko defee.
Waaw.
Ñooñu est-ce que mënuñoo defal kalaaf gala?
Naa ko defee.
Ñooñu noonu.
Ñooñu koy bës, maa ngi dégg mu naan Loolu foo bës def ko galaa.
Bu ko bës tegoon galaa nga xam. Bu ko bës defoon galaa ñu xam ne ñu mën.
Def ko kalaaf bu nekk.
Boo yëpp laay cof. Man boo ma fekkee mbapati ci séeréer si rek daan kii du Siteu. Barki borom jaar.
Day mbabat.
Laay.
Mais démb 20 millions lu tax ñëwoo?
20 millions yi, xam nga rek sama licence simple bi laa taful woon.
Le 4 avril taf ko.
Dama koy taf ñëw, dinaa ko jël ci as.
Ñëw dugg ci raw Ñëw dugg ci raw gàddu bi.
As Cissé, yaa ngi may dégg. Le 4 avril bi.
Waaw.
Dinaa tas licence simple bi dugg ci Raw gàddu bi joomal yel mi nii.
Raw gàddu.
Dama ci bon doomi Bawol laa de, Bawol laa yoroo, dama jàng bëre.
Te bés boobu nag tarkindaay lañ ko tuddee.
Waaw, bisu tarkindaay Siteu doomu jàmm gën bi.
Waaw.
Tarkindaay yëpp jóg.
Ndeysaan.
Dama ciy tax xam nga ne ma jëlee lese bi foofu kot la.
Kot la.
Te raw gàddu bi lekk ak naan rek laa dul def.
Ah.
Maa man boo yooyu bilaay maa leen man bu desul lu du jàmm mbapat. Waaye ndoxtu bëre yi maa leen ko dax. Man li ma def ci àll bi mooy loolu.
Mooy loolu.
Séeréer si xam na nu ma.
Macha
Boo ma xamul rek bu Siteu mbapatoo.
Ndeysaan.
Ah, mbapatoo da ngay xàng.
Macha Allah, Xaadim.
Waaw.
Ñaar ñi des ko fi njëkk a dalal.
Waaw, dañu ñëw ci Boylo rek, champion bi ndax moom Yaakaar naa su ma jumul musul dégg muñal.
Diggante Boylo ak Sawaay. Boylo.